Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alqastu walqistu walqustu. Alqastu bu ñu maasee mask ak tàlli kaw di fatxa xoof gi, li muy tekki mooy jeng, li ñuy wax aljawru, jeng, ñàkkamaandu. Moo tax sun boroom ne wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Ñi jeng, ñi nga xam ne maandu wun, ñooñu ñooy ne mattum sawara, xataban yaana li jahannam. Moo taxoon naabigatul jaadi, naabiga bokkoon na ci nawaabix yi. Nawaabix buñ ko waxee ci waykat mooy bokkoon na ci juróom-ñett yi nga xamante si nii dañoo toogoon daa di azl, bañ a way, mujj mu toog lu mat 30 fan. Nabaxa, nabaxa bu ko arab waxee mooy wax na ay way ba pare rafetal wax ya, ginnaaw ba mu toogee lu yàgg waxut. Loolu tax ñu koy tuddee na mu bokk ci nawaabix yi, ñu koy wax na naabiga aljaadi. Moom moo wax wax ji nag, moom naabiga moomu moo ni: saara fiina alwulaatu baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bilqisti walxana walfujuuri. Nee na saara, nee na dox na wala jëf nañu seenu ndoxaliin fii naa ci ñun, ñoom ña nga xam ni ñooy alwulaatu, ñooy ñi nga xam ni ñoom lañu fal ci dëkk dëkkaan yi. Bu doon teye mën nañ ko tudde ay maire, bu doon tamit réew yu mag yi booloo nga xam dañuy am benn njiit ci lu mel ni yenn njiit yi, yu mel ni boo demee États-Unis, yeneen réew yi ci des ñeneen ñan fa fal, yooñu ay wullaat lañuy doon. Wullaat mi ngi jóge ci waalin. Waali mooy ko xam dañ koo far ci dëkk, mu koy doxal, di fa atte, di fa doxal lépp loo xamante si nii moo fa ne. Nee na nag wullaat yooyu ñu fal ci dëkk bi, seenu doxalin baada rasulillahi, ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñu ngi ko teg bil qisti, ci njeng. Waaw, njeng, bañ a doxal dëgg. Waaw, bil qist ñu ngi ko teg ci njeng, wal xanaa ak njuum ci wax, juum ci kàddu, waaw, wal fujuuri aku kàccoor. Nee na ginnaaw rasulillah daal yooyu ci lañ teg seenu doxalin, moo xam ak njeng la, moo xam njuumte, moo xam tamit kàccoor. Kon foofu mooy qast. Qast mi ngi jóge ci qasata yaqsitu, masdar ba di xusuut, xusuut wala qast gi ci boppam ismu faa'il ba mooy ka nga xam ne moo jëf-jëf te qaasit lañ koy wax. Qaasit googu jamcu qusaat la wala qaasituun, comme ni mu dikkee ci alquran. Kon alqaasituun mooy ñi jeng, alqast mooy njeng. Waaw, wal qistu su fekkee nag dañoo dikk ci li nga xamante si ni mooy qist, waaw, ñu maska xoof gi, ñu maska tàlli suuf te mooy kasra, kooku mooy al adl. Gis nga, kooku mooy lan ak lan? Maandu. Bu ne qist mooy maandu, su ne qast mooy jeng walis maandu, yaani Jaara alal xaq. Loolu mooy seen wuute. Kon alqist mooy al adl, mooy maandu. Yàlla sun borom bi nee na wa aqimul wazna bil qist, ñu taxawal balance ya ci lan? Ci maandu, ba kenn ku ne lay xaqam la fay jot foofa moom. Waaw, kenn ku ne lay xaqam la fay jot, kenn du fa jot lenn du dul la nga xamante si ni mooy xaqam. Moo tax waykat bi ñëw wayka way woowu, nee na ñu ngi ko way ku ñuy wax Amr ibn Hazm. Moo tax mu ni: banayna li Amrin bil xawarnaqi qubbatan uqimat bi qistin fastajaara biha al ama. Amr ibn Hazm jëm saxaaba la woon radiallahu anhu, yonente bi faloon na ko ca Najraan, te boobu mi ngi am 17 at, di 17 ans. Waaw, moom mu atte leen ab lan, ab diir. Moom nee na fii ba ni Yazid Ibnu Muawiya di ñëwee, waaye mu atte leen ci maandu. Moo taxoon waykat ba di ko way ni ka banay naa li Amrin, nee na tabaxal nan, tabax nan li Amrin ñeel Amr. Kon tabaxal nan Amr, lan ko tabaxan? Xubbatan mooy ab néeg boo xam ne dafa wërngalu, mel ni noonu nga xam ne ab parasol moom lay mel. Xubba soo amee ñaari sorol.
Suñ liy nekk ci digg bi, loolu lañuy wax xubba ci arab. Yàlla na ma Yàlla jéggal, xamuma ko ci wolof. Xubba loolu nag nee na tabaxal nañ ko Amar fan bil xawarnaqi, ca xawarnaq la ko waral. Nee na uqiimat, taxawaleef na ko, taxawaleef na loolu ñeel ko bi qistin, ci lan? Ci dëgg ak maandu goo xam ne atte na ko. Fastajaara biha, ci noonu ne noonu la làqoo. Istajaara mooy làqu. In ahadun min al musrikina stajaaraka fa ajirhu, bu kenn ci yéeféer yi làqoo fi yow, fa ajirhu, làq ko. Kon fastajaara biha ca nee na ca loolee, ca xubba googu talam ci nam mooy kii boobu mu tabax, te mooy maandu googu mu tabax mu mel ni munu jobb ca kaw. Nee na fastajaara biha, nee na ca la làqee alama, ca la làqoo ba nga xam ne alama la nga xam ne mooy aw xiin. Alama mooy alxaymu raqiq, loolu moom la namm fii. Ama dana tekki mbooloo mu bari, dana tekki, waaye loolu ci namm fii. Waaye nee na moom ngirug maandoom tabaxal nañ ko benn xubba, benn parasol bu néegu bu mel ni parasol ca kaw, mooy néeg boo xam ne la ca kaw day ron, li ci suuf gën a yaatu. Nee na tabaxal na uqimat ngir mu aare ca néeg booba. Ci lan la ci aaroo? Ca la nga xamante si ni mooy aw xiin la ko may loolu. Wa ila la nga xamante si ni moo may nit ñi loolu mooy ak maandoom. Danañ wax tamit ba tey ni istajaara bihal amal, mu aaroo ca ngir liggéey goo xamante si ni ab liggéeyam ma ngi ko teg ci maandu ba ñépp man ca xaaru. Ndax moom bu fekkee maandu am na, kenn ku ne dana aaru jot xaqam, teyit kenn du ko xañ xaqam. Waaye liñ soxla foofu mooy bi qistin, ci maandu. Kon alqist, kon xam nañ ni mooyu maandu. Alqist moom nag mi ngi jóge ci aq sota, aqsota, uqsitu, uqsit, iqsaat di masdar ma. Comme kon moom masdarul wasfi la, masdar moo xamante si nii dañ ci wasfu ba tey. Kon moo tax mu ni fa sajaara biha al ama. Kon qist li muy tekki mooy ak maandu. Bu fekkee qustu mooy bu ñu maska maskak lonku qaaf gi te mooy domma, uudun yatabaxtaru bi, kooku ab bantu ba kii la, mooy bantu ba li nga xamante si ni mooy bantu cuuraay, bant bu ñu cuuraaye. Moo taxoon Imruul Qays doon wax ni awqadtuha bil qusti wal mandali ruttabi fatatan yadiqu anha al azaaru. Nee na awqadtuha, taalal naa ko, ku mu taalal? Fatatan, nee na xale jongama joo xamante si ni xale la. Nee na koo xamante si ni jongama joo xam ne yadiqu anha, daa xat ca moom, al azaaru, koddaayam la mu woddoo sax dafa xat ci moom. Nee na kooko taalal na ko, taalalu ko ba muy saxaar di xeeñu saxaar, waaye da ko taalee bil qustu, ci bantub la nga xamante si ni mooy bantub cuuraay, wal mandali, mandal tamit mooy bant bu neexu xet, arruttabi, bu tooy. Nee na moom da ko taale ba nga xam ni lam ko taalal la cay gillee du saxaar, waaye saxaar bu neex lay doon. Waaye xustu foofu liñ ciy tekki mooy bant boo xamante si ni dañ cay cuuraayoo, mooy xust. Mandal mooy bant la boo xamante si ni bu neexu xet la. Manadil mooy jamcu bi. Loolu nag waxi Imruul Qays la, moom xam nga ko. Waaye liñ ciy tegtaloo mooy xust. Kon xust buñ ko waxee, li muy tekki mooy ak njeng, njeng, dëng, ñàkk a maandu. Buñ ne xist, li muy tekki mooy maandu. Gis nga, buñ ne xustu, li muy tekki mooy bant boo xamante si ni dañ cay cuuraay, bantu cuuraay. Qistaas nag danga ko dégg. Qistaas li muy tekki mooy balance. Wazinu bil qistaasil mustaqim, balance boo xam ne du bàyyil kenn dara, kenn ku ne la nga am képp la lay jox. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.